Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mënees na ko gis teg ko bët? Borom xam-xam bu nekk danañ ko tudd te téere ba mu ko wax wala téere ba nga xam ne ci lañ ñettali waxam mu wax ci loolu yi. Ahlu sunnati wal jamaa moom ñi ëpp ci ñoom dëppoo nañ ci ne loolu mën na nekk. Malaaka yi dañ daan ñëw biir néegam, te ab saxaaba kat du ab yonent. Malaaka yi dañ daan ñëw biir néegam di saafonte ak moom. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mënees na koo gis teg ko bët ginnaaw bi mu faatoo, ginnaaw bi mu génnee àddina? Maanaam ci sunu tey jii nii ñuy dundee nii, nga xam ne ñun jamono ci woon ak yonent bi alayhi salaam, ndax ñun mën nañoo gis yonent bi alayhi salaam ci lu dul ay nelaw, nga xam ne fi jahran nii, ndax loolu mën naa nekk? Loolu nag tontu bi mooy ñi ëpp, la majorité des gens de la sunna, ñi ëpp ci ahlu sunnati wal jamaa, ñi ëpp ci ñoom dëppoo nañ ci ne loolu mën na nekk, ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci moom moo ko waxal boppam. Te sax na ni am na ci saxaaba yoo xam ne ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àddina gis nañ ko jahran. Loolu lees na ci ñëw. Masala bu yàgg la boo xam ne bokk na ci li dox ci diggante ahli sunna ak ñii di askanoo ci sunna, mooy ñi askanoo ci daawa salafiya bii te xëy na bokkuñ ci ngirum ahli sunna wal jamaa. Bokk na ci li teqantale ahli sunna ak salafiya yii mooy ñu bari ci ahli sunna dañoo gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënees na koo gis jahran jële ci moom, ñi ne daal di koy weddi. Bu ko defee tey xam naa dañuy jël ay, bu ko defee dañuy jël ay borom yi xam-xam yi lislaam wax majorité ahli sunna googu noonu ñooy ñen, maanaam ñi ëpp ci ahli sunna, am nañu ko dàq, waaye ñi ëpp ci ahli sunna, majorité ahli sunnati wal jamaa dëppoo nañ, nangu nañ bind ci seen téere yaxal. Borom xam-xam bu nekk danañ ko tudd téere ba mu ko wax wala téere ba nga xam ne ci lañ ñettali waxam mu wax ci loolu yi. Balaa loolu dañu njëkk a leer na xaj loolu nag yonent bi moo ko njëkk a waxal boppam. Boo demee ci Sahih Buxaari, xadis Abi Hurayra, xadis bu Buxaari nettali ko, xadis bu siiw la, mutawaatir la sax nag. Xadis bi mutawaatir la, maanaam xadis bi daa siiw ci ñi ko nettali, dafa bari lool, dafa siiw, daa bokk ci ahadis yi gën a siiw. Waaye lafzu Abi Hurayra bi nga xam ne moo ñëw ci Buxaari, yonent bi wax ne: man raani fil manaam fa sa yaraani fil yaqada. Képp koo xam ne dangaa gént gis ma ci ay nelaw, di nga ma gént, di nga ma gis jahran, di nga ma gis ya fil yaqada. Xadis boobu nag daa nekk wax ju leer. Xadis bii képp koo xam ne dangaa iddia sa benn, dangaa woote wala nga jékki iddia dara, dangaa war am dalil, comme ni ko Ibn Abi Jamra waxee. Moo tax al-Imam Ibn Battal dafa wax ne xadis bi day firnde ne képp ku gis Yonent bi alayhi salaam da nga ko gis mu leer nañ fi sixa. Danañ ci ñëw ci xadis bi. Ci la ñu ëpp ci borom xam lislaam yi, ku demee ne al-Imam Suyuti, Ibn Abi Jamra rahimahullah, al-Imam al-Ghazali, Ibn Arabi ak ñeneen ak ñeneen ci borom xam lislaam yi, al-Bayhaqi, kii afwan, al-Haythami, al-Imam al-Haythami, Ibn Hajar ci al-Fatawa al-Hadith al-Kubra ak ñeneen ak ñeneen ci ñi ñi waaj a tudd ci borom xam-xam yi, wane ni ahlu sunnati wal jamaa moom ñi ëpp ci ñoom dëpp woon nañ ci ne loolu mën na nekk. Ña ko weddi ab kuréel lañ buy askanoo ci ahlu sunna, te mooy ñi askanoo ci salafiyat al muasira sunu ci tey ji, mooy ñi ñuy woowee ay wahabiya xëy na. Loolu mooy lu jar a bàyyi xel. Al imaamu Suyuti taarif na ci benn risaala tuddee ko Tanwiirul Xarak fi jawaaz ru'yati nabi wal malak. Dañuy tàmbalee ci ki nga xam ne mooy borom xam mag bi nga xam ne mooy al imam Ibnul Arabi al Maliki, Abi Abdillah Ibn Arabi al Maliki. Bokkut ak nag Ibn Arabi Sufiyank miñ gën borom Futuxaatul Makkiya, borom al Fusuus, déedéet. Ibn Arabi mii du bokkuñu. Kii Ibnul Arabi la, kee Ibnu Arabi la, mais kii Ibnul Arabi la. Ci borom xam Maliki yi la bokk. Mi ngi faatu 543, doon dund ci sixième siècle avant Ibnu Taymiya rahimahullah. Moo taalif Aaridatul Ahwadi sarx Sunan Tirmidi, moo taalif Alqabas fi sharx Muwatta Malik ibni Anas, moo taalif tamit Ahkaamul Quran bi nga xam ne ci téere mi gën a siiw la bokk. Nekk noonu taalif na téere yu bëri bëri. Moo sharx Sunan Tirmidi boobu tudd Aaridatul Ahwadi sharx Sunan Tirmidi, moom mooy ki ko taalif ak yeneen téere. Moo taalif Qaanun Tawil, nekkoon ab dongo ci al-Imaam al-Ghazali rahimahullah azza wa jalla. Boo demee ci Alxaawi lil Fatawa ci volume 2 page 310 te ci yéen tabii yi, al-Imaam Suyuti daa wax ne: wa qaala tilmiduhu Abu Bakr ibn al Arabi ahadul aimma. Texte bi nag dama koo tiim nii di ko jàng, ndax xam-xam moom amaana moom booy toxal waxi jàmbur da nga koy wax, da nga koy toxal mu leer. Moo tax mu ne: wa qaala tilmiduhu alqaadi Abu Bakr ibn al Arabi ahadu a'immati almalikiya fi kitaabi qaanuun at-ta'wil. Ci téere bi tudd qaanuun at-ta'wil la wax ne: dahabat as-suufiya ila annahu ida xasala lil insani tahaaratu an-nafsi fi tazkiyati al-qalb wa qat'i al-alaa'iq wa xasbi mawaadi asbaabi ad-dunya min al-jaah wal maal. Fa texte bi daa gudd, waaye li mujj rek mooy kushifat lahu al-ghuyub wa ra'a al-malaa'ika wa sami'a aqwaalahum wattalaa ala arwaaxi al-anbiya. Ci la teg ci ne wa ru'yatu al-anbiya wal malaa'ikati.
Wa samaau kalaamihim mumkinu lil mumin karamatun wa lil kaafiri uquba. Ibn al Arabi nee na gis yonente yi, gis leen jahran, gis malaaka yi ak dégg seeni wax, loolu maanaam yonente boo xam ne faatu na pare nga gis ko te yonente bi salaam ci la bokk, wala nga gis malaaka, loolu moom wér na ni ku dul ab yonente mën naa gis malaaka, comme ni mu saxee ci xadiisu Imran ibn Xusayn, malaaka yi dañ daan ñëw biir néegam, te ab saxaaba la kat, du ab yonent, malaaka yi dañ daan ñëw biir néegam di saafonte ak moom. Loolu Ibn Asakir toxal na ko ci taarixu Dimashq ak ñeneen ñeneen, ku demee ni Saad ibn Muaz jàkkaaru ñeneen ñu bëri ci kii gis nañ malaaka. Waaye gis yonent yi lañ wax. Yonent bi, Ibn Arabi nee na ab jullit yonent yi faatu pare mu gisaat leen jëhran, loolu mën na nekk, te bu amee rek suñ borom da ko terale ab jullit, bu dalee ab yéefar ak mbugal la. Kon Ibn Arabi nga xam ne kenn la ci borom ahli sunna nee na loolu mën naa nekk, wuuteeg ñii di askanoo ci daawa salafiya, ñi dañ wax ay wahabiya. Xëy na man maay jëfandikoo ñii, du ma jëfandikoo baatu wahabiya. Ñoom ñu wax ne loolu mënta nekk, loolu dañ cee wuuteeg ahli sunna. Loolu na ñëpp xam ni du waxi ahli sunna, du waxi ñi ëpp ci ahli sunna, waxi aw nit way askanoo ci ahli sunna te bokkuñ ca kuréel ba, ñoom ñoo koy wax. Borom yu bari lañ ci malikiya yeeg ci shafiiya yeeg ci xanafiya yeeg ci xanabila yi. Ku ñaareel ko mooy al Izz ibn Abdisalaam, sultaanul ulama. Izz ibn Abdisalaam, ku ko xam xam ko, mi ngi faatu 660. Moo taalif al qawaid al kubra, moo taalif yeneen ak yeneen, di borom bu ñu xam, nekkoon ashari, bokk ci borom shafiiya, bokk ci borom ahli sunnati wal jamaa. Al Izz ibn Abdisalaam daa wax ni lii nag référence bi al imaamu Suyuti moo koy toxal ci alxaawi lil fatawa ci volume 2 page 245. Ne la Suyuti taalif na ci ab téere carrément. Al Izz ibn Abdisalaam dafa wax ci al qawaid al kubra, maanaam loolu mi ngi ci al qawaid al kubra, Ibn al Xaaj toxal na ko, waaye nag man maa koy toxalee ci Suyuti. Suyuti dafa wax ni al Izz ibn Abdisalaam dafa wax, ñu toxal ci Ibn al Xaaj, Ibn al Xaaj ci jëmmam moo wax ni ru'yatu nabiyi fi lyaqadati baabun dayiq wa qalla man yaqacu lahu dalika illa man kaana ala sifatin azizun wujuduha fi hada zaman, bal adimat galiban, maa annana la nunkiru man yaqacu lahu hada min al akabir alladina xafidahum allah fi zawahir wa bawatinihim. Ibnul Xaaj, Ibnul Xaaj, Ibnul Xaaj, lii Ibnul Xaaj moo ko wax. Al Izz ibn Abdi Salim wala Al Izz ibn Abdisalaam afwan moo toxalee ci Ibnul Xaaj mu wax, waaye lii Ibnul Xaaj wax kon ko Ibnul Xaaj mooy deuxième, mooy troisième personne. Ibnul Xaaj mi nga xam ne maliki la, te ñu bëri ci ñi askanu ci daawa salafiyya dañuy laqatu ci moom ci téeréem boobu tudd al madxal, rawatina ci wàllu gàmm. Doon di Ibnul Xaaj wax dëgg yàlla ashari la, maliki la, maanaam ant ak ñoom ci dara. Ibnul Xaaj moom wax ne gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jahran ginnaaw bi mu faatoo nga jàkkaarloo moom jahran, loolu buntu ba xat la, waaye mën naa nekk nag, donte nag yombut lu muy am. Al Izz ibn Abdisalaam loolu la askanale Ibnul Xaaj ngir dëgëral ko. Kon ñett ñi nga xam ne ci borom ahli sunna lañu bokk, te mooy Al Izz ibn Abdisalaam, nekk noonu Ibnul Xaaj ci al Madxal, al imam Suyuti mi nga xam ne min al mutaaxirin, muy ñeent, dana ñëw ci ay waxam, nekk noonu Ibnul Arabi. Ñi ñëpp dëppoo nañ ci. Mu bokk ca borom xam-xam yooyu ba tey, xam naa dañuy jël yeneen ñaar yi, jël juróomi borom xam-xam rek ba beneen yoon rek jaam insha allah. Al imam Ibn Abi Jamrata rahimahullah mi ngi faatu 695, bokkoon ci ñi nga xam ne bokk ci ñi saraa Sahih Buxaari. Ñu bëri ci ñi saraa Sahih Buxaari wax nañ lu mel noonu, demee ni Shihabuddin Qastalaani, ko demee ni Ibn Battal, ko demee ni ñeneen ak ñeneen. Ibn Abi Jamra mi mooy sunu ñeenteelu personne. Ibn Abi Jamra waxam li gën a bëri Suyuti da ko toxal ci Alxaawi ci Tanwiirul Xalak ak ñeneen ak ñeneen ci ñi nga xam ne ñooy toxal wax yi borom xam ne même Xaafid Ibn Xajar, Ibn Xajar ci Fatxul Baari bi muy shara xadis bi toxal na wax Ibn Abi Jamra rahimahullah. Mu wax ne xam nga dafa am moom daa bokk ci ñi saraa Sahih Buxaari yi ci manière boo xam ne dafa tànn yenn xadis yi di ko sharx. Dafa wax ne xadis bii di man raa fil manaam fa sayaraani fil yaqaza. Ibn Abi Jamra nee na xadis bi yadullu ala anna man ra'aahu fi nawmi, li si mi ngi ci Alxaawi lil fatawa volume 2 page 2 page 308, du ci yéen tabii dégg fa sa yaraani fil yaqaza. Nee na xadis boobu day tekki ne képp ku gis Yonent bi alayhi salaam ci ay nelaw di nga ko gis jahru. Mu wax ne loolu ñi nga xam ne dañoo woote ni loolu maanaam lafz bi, xam nga Yonent bi salaam man la wax, man dafa taamim, man ci usul min alfaadi taamim. Man ra'aani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza, maanaam da jëfandikoo man, rawatina nga jëfandikoo ci siyaaxi charte. Loolu nag day gën a feddali généralisé gi Yonent du ko généralisé, képp ku ma mën a gis ci ay nelaw di nga ma gis jahran.
Dig ma gis googu nag dañ ko boyal. Képp ku ko taxsiisal ne yonent bi ñuy wax ne yowmal xiyaam dong la, te loolu Xaafis Ibn Xajar sax da ko ñenn ci borom xam dañ ko weddi ne loolu mënta nekk. Képp ku woote ne li mu bëgg wax mooy da nga ko gis yowmal xiyaam, Ibnu Abi Jamra ne na amoo dalil, amoo dalil. Képp ku jékki-jékki di woote wa man yaddaci alxusuusa fihi bi gayri muxassisin minhu fa mutaassif, nii la ko waxee. Wax ji bu gudd la joo xam ne dinañ ci ñëwaat ci beneen partie bu ko jot gi mayee, insha Allahu azza wa jalla. Kon buñ jëlee juróomi borom xam-xam yi, mooy al Izz ibn Abdissalaam, jël al imaamu Suyuti, jël Ibnu Abi Jamrata rahimahullah, jël Ibn al Xaaj, jël al Ibn Arabi ci téereem bi tudd Qaanuunu Tawil, ñii juróom lañ ci la majorité des gens de la sunna, muy ñi ëpp ci ahlu sunnati wal jamaa, ñu wax ne gis yonent bi alayhi salaam. Te sax na ci xadis bi wér ne saxaaba yi gis, am na ci saxaaba yi ñoo xam ne gis nañ ko ginnaaw bi mu faatu. Loolu jar bàyyi xel la. Loolu mooy sunu première partie ci leeral ji def ci wetu boobu. Waaw,